Billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki As-Samadiyya, seen mbokk seen xarit Muxtaar Kébem Sëriñ Saalihu dellu siwaat na di siyaare tey nuyoo. Nuyoo beeg siyaare bi mi ngi ko tàmbalee ci alxalifatul aam li taifatil muridiya Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Yàlla na ko sama borom ba yàggal te wéral ko ak ñi mbokkal Sëriñ Tuubaa ñëpp. Ok mbokki daara, xam naa ko ñu taxawale foofu ci néewal bind ya, waaye boole koog rek yeesalaat ndénkaan ya. Lépp rek mi ngi aju ci daara. Tey nag incha allahu rabbi nekkinu daara ci bu setee ni muy baaxee ci donga bi ak bu setut ni muy indi ay jafe-jafe. Suñ nee set nag day yóbbaale fa ñuy tëdd ak la ñuy lekk. Mbokk yi, ku ne xam na ne biir dañoo wax ne ab kaso la, loo ca dugal caaxaan génnewu ko. La nga ciy dugal nag moo xam lu ñuy lekk la, moo xam lu ñuy naan la. Léeg-léeg nga dégg ay xew-xew am ci daara, gone yu lekk lu forox dana koy waral, mbaa ñu lekk yu wex yoo xam ne seeni estomac mënu ko dékku. Te loolu lépp ki la bëgg a déggal aw ay moom du ko waxee mukk na mu doone. Wala nga gis gone goo xam ne dafa nekk ci daara génn wow koŋ, furi weex tàll, li ñuy wax animé ci tubaab dal ko. Loola ca lekk gala dana ñëw nag incha allah rabbi ci xeeti lekk yi. Niki noonu it mu ñàkk set ci yaramam ba mu jural ko ay góom ak i picc. Su demee ci hôpitaux yi ñu naan ndeysaan xanaa ca daara ji la jóge. Loolu bokk yi lu matam moytu la. Te kat benn boroom xam-xam bind na mu ne sun boroom ko xarala la. Vitaminaat yi jëriñ doomu aadama defu ko ci lekk yu cher yi, def na ko ci lekk yépp. Am na bu mu def ci pataas te kilo pataas cherut, am na bu mu def ci carotte te kilo carotte cherut, am na bu mu def ci nawe te kilo nawe cherut, am na bu mu def ci nenub ganaar te nenub ganaar cherut, am na lu mu def ci poobar te poobar cherut, ila axiri yi. Moo tax benn boroom xam-xam bind ne bu suñ boroom naroon way ji néew doole yi animé, kon day jël vitaminaar yi def ko ci prix yu ci yi nga xam ne njëg ya day cher. Waaye keccax mii rek am na lu mu la mën a jox, gerte am na lu mu la mën a jox, carotte, nawe ak yeneen ak yeneen. Kon suñu boroom nar na ñëpp am vitamine. Kon kay nit ki moo xool, mooy war a xool ni muy def ba yem tollool ci njëg mu mën koo jënd, mu servir ko vitamine am. Ci wàllu lekk gi, comme noonu la ko yombale ci lekk yépp nga xam ne loo soxla def na ko ci loo xam ne du jar 20 ca par benn bennam. Kon loolu lu yomb la. Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu jóge na Tuubaa yoon woo xam ne day mel ni lii may wax a ko yëkkati woon, muy seet si ñam wi, seet si ñamu daara ji. Takkusaani suuf la ñoo njàppandal, dafa tibblu ca cere ja def lu ca ñeex, ñu yët ko ko ci digg ëtt bi mu koy seet ak teddaayam ba, jël wattu si dugal loxoom bu tedd ba jëfandiku ca ngir bëgg a xam yi ñu composé nan la tëddee. Defe naa doomu Sëñ Tuubaa ak ni mu xate yooyu jamono ak ni mu doone mag ak li ko topp ci ay nit lépp, mu toog ba yàgg xelam ne yar ca daara ja, mu xool ne li ñuy lekk ndax am na vitamine. Loolu moo ko andi woon ca daara ja. Yemu ca xoolluwu ko, waaye daf ko yónnee ñu yët ko ko, mu toog xoolal ko boppam. Yii may bëgg a wax nag bam noppee ca la ko wax. Keroog ba mu jëfandikoo ca loola daf ne ayu bis gi nañuy na daara ji toggi nii may bëgg a waxee. Na am bis boo xam ne dañuy togg laaxub soow.
Waaye su boobaa nañ ci def nangami liitari tiir ci laax bi. Bis boobu nga xam ne lekk nañ laaxu soow boo xam ne dafa am bari ak tiir lool nag, nee na bu jant bi soo mën nañoo def cere rek, cere rek ak ñeex mu yemamaay, muy bisub altine bi. Bu ca talaata jaa nañ def añub ceebu keccax, tabarel keccax ba ak ñebbe ja. Da ca ne tekk daal ne sa laaw day ñebbe day liñ tuddee feer, noonu la ko waxee, lay joxe ba xale sax bu doon miir, bu dee bari lu muy lekk ñebbe, miir ma dana dañ. Daa di ne li ma wax ne nañuy togg laaxub soo te da ci def tiirit, nee na tiir gi day tee mbémpéen, day tax gisu gone yi neex. Kon altine ngoog ak talaata bokk yi. Daa di ne nag su ko defee bu àllarba jaa nag dañuy bañ a togg ceeb, togg laax, waaye bu jant bi soo nañ togg ñeexum gerte moo xam ne day am keccax bu bari, amaat ñebbe ju bari, muy àllarba. Bu alxamesee nañ togg ceeb boo xam ne day am ndawal ci suba gi, waaye buñ toggee ceeb buy am ndawal nag du jar ñuy fonkaat ñeexum cere ja, mën nañoo def rek cere ju yem ak ñeex mu yem. Bu ajjumaa ñu daal di feddaliwaat ceebu keccax boobu ma waxoon, bu dimanche ñu daal di defaat laax bu ànd ak tiir. Daal ne sallaaw buñ ko defee nii ma ko waxee, loolu ñu tuddi ak néew doole, mbaa bët yu naqari, mbaa yaram wu siri ngara, maanaam yaram woo xam ne day mel ne da furi. Nee na sallaaw boobaa dootu amati. Ba mu ko waxee docteur bu ñuy wax docteur Fall ñëw ca daara ja, biñ ko ko nettalee dafa jooy ni xanaa sëñ Saliou dafa def médecine, lii mu wax bu ngeen ko defee mbooleem jàngoro yu sew sewaan yeeg ay miir ak ay mbémpéen ak lépp dana leen bàyyi. Kon loolu ay gone dañ leen di surveiller ci lekk. Nekkul ne lekk gu neex rek am na njëriñ, waaye nekkul ne lekk gu naqareet amul vitamine. Gone nga sese toggal ko laaxu caaxaan bu saf sap diggante keccax am ñebbe ju bari, lim koy jox moo gën nga di ko toggal yeneen lu dul moom. Toggal ko cere joxe dafay am ñeex, ñeex ma am keccax ak la mu am war a am lépp, la muy wutu ci moom moo gën yu baree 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 bari. Kon nag ku yore ay taalibe ay donga, na ngay bàyyi xel ya ñuy lekk te fexe ba mu amal leen njariñ. Liñ tuddee tiir, ku mbémpeen ku koy lekk wala say bët di naqari, say sab gis di naqari, sama borom mën na la caa musal. Niki noonu naan yet noonu la mel. Nit bu fekkente ne dangaa jël 30 gone wala 40 gone, ñoom ñëpp ñu ànd di naan café te kenn jiru leen, kenn ko ne daa jóge ca këru jàmbur ñëw sa kër, loolu mën naa dem ba jural la ay problème. Ndax ñi ci yore xol, ñi ci yore affaire yu baree bare yoo xam ne daf leen di gàllankoor, su boobaa café googu mën na leen koo teg. Te kenkiliba wala am meew wala café gu oyof gu légère du wàññi kenn dara ñaare. Loolu itam ñi yore ay daara war nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Cheikh Saliou Mbacké noonu la daan sonne ci cet gi. Da daan am bés boo xam ne bu jotee dañuy génnee lal yi ci biir néeg yi yëpp weer ko ci naaj wi, yére yi ñu tegoon ci lal yi yëpp ak matelas yi ñu weer ko ci naaj wi. Nee na boo ko weeree ci naaj wi, microbe bi woon ci loolu yi bay waral ay picc ak i góom day dee, microbe bi day dee ci naaj wi. Su ko defee bu jant bi soo nag ñu door a jëlaat yëpp dugal ca biir organisé waat. Waaye bàyyi ay gone ñu dëkk lu mat nangami weer, nangami weer ci barab, lu fa nekk yëkkatiwuñ ko sax ba xam lu ca ne, loolu dana waral xale yi di dem am di am ay picc, di am ay góom, te fekk dóoroo leen, defoo leen dara, seen yaram moo seexlu. Noonu la mel. Néeg bi dañ koy war di raxas, néegu karo dañ koy war di raxas, ndax karo yooyu wala dër bi moom itam dafa am lu muy jël. Loolu bu ko jëlee te raxasuñ ko ak omo, raxasuñ ko ak eau de javel, dana waral itam xale yi seen tànk yi di indi ay xar-xar, mën naa dem ba indi ay góom ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dañuy defee ne lenn la. Suñ demee ca hôpital ba ñoom duñ xool lu ko waral, waaye di naan rek dañ leen a sàggane. Seen yére yi seen bopp yi ñuy sol itam, yaakaar naa am na benn émission bu jàlloon waxoon naa ko ci. Waxoon na Cheikh Saliou Mbacké waa Xabaan ne leen na ngeen di toggal donga yi ab reer. Da caa teg ne damaa bëgg ngeen di barkeelu ci.
Liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi. Waaye waa dëkk ba nag, bañ demee ba seen xel may leen, ñoom ñu continuer di fóotal si waa daara ji. Waxoon naa ko ci benn émission bu jàll, nga xam ne mag ñi dañuy ñëw féetewoo di gaar. Gaar mooy dañuy ñaw. Xale ya, jigéen ña féetewoo di fóot. Ñee nga xam ne buñ mësaan a ñëw, yëre yu tilim yi dëgg-dëgg, dañuy baxal ak mbana ba mu fees ak ndox. Yëre yooyu nga xam ne dañ koo for moom, ñu jël ko sóob ko ci biir mbana gi. Bu ko defee door koo fóot ba mu set. Ba ko sëñ bi yéegee, def na leen ne ña ngay def lu baax, waaye nañ ca boole di ko paase. Daal ne buñ ko paasee, loolu ñu tuddee microbe day dee. Nga xam ne kon xale yi itam boo kon xale bi fi muy tëdd, ñu raxas ko ba mu set, raxase ko eau de javel. Yére yi muy sol ñu koy fóot te di ko paase ndax mu rey microbe bi. Li muy lekk ñu di ko organiser ndax yiñ soxla ci ay vitamines di ca dem. Loolu dana waral bu sab donga génnee, kenn du ci am looy wax. Da nga dem ci hôpital, ñu ne la fee de la fee de lañ féetale donga ya, mba de ab ñu ne xanaa kii ab donga la. Bu ñëwee rek, li ñu koy njëkk a laaj mooy xanaa donga la. Lay njëkk a def mooy xool xefam yi, aj bëtam yi ba xam animé na am déet, xool yaramam bi ba fekk ci ay picc. Picc yooyu du dara, fi mu nekk rek la. Cheikh Saliou Mbacké daana wax naan ab néeg bu fa aw naaj di wotante ak ngelaw du am microbe. Waaye néeg buñ ko nee ratt tëj, surtout yenn bâtiment yi nga xam ne moom amul fenn fu ko ngelaw di jaar, soo ko tëjee 2 semaines, na nga xam ne la fa nekk ci ay microbe kenn du xam nu mu toll. Mu ne nag loolu tubaab tuddee aéré, maanaam tabax bu ubbi ko. Nee na bu fekkee ngelaw a ngi dugg ci biir néeg bi, léeg-léeg naaj dafa tàmpe, nga mën a ubbi sa fenêtre naaj tàmpe, wala nga ubbi sa bunt naaj tàmpe. Nee na boobu néeg du am microbe. Microbe boobu nag mooy nekk ci xale yi ba nga gis seen yaram yi def ay picc. Buñ ne salaamaaleykum, ñu ne xanaa ab donga la. Te fekk li ko dal mooy li dal sëñ daara bi, mooy ñàkk a setal. Ba mu setalee ba noppi, ñàkk a ubbi mu féex, loolu moo ko yóbbee ba tax ñu am xas wala ak ŋàññi ca fa ñuy faje. Ba ca des mooy yëre yi ñuy sol ñoom itam kazalika, ndax xale yi mën naa jël fekk yëre yum lasoon ci suuf rek, daal di jël rek daal di sol. Kon ñu leen di wutal ay gaal, ay dencukaay, ay mag di ko surveiller, li ñuy wax surveillant, muy di leen taxaw. Loolu dana bokk ci li nga xam ne dana tax seenu cet mën a nekk. Cet googu nag bu xasee ba am ci xale bi, féex tànge ak di sangu itam nag. Sangu gone daa war di sangu. Waxuñu ne bis bu set mu sangu, ndax moom bu fekkee gone gi du guy dem tool, yenuwut, buubul, duggul cib xaaxaam, lu dul daa toog rek benn place, daanaka ak ab sangoom bu sangoo tey mën naa jëlal suba, gannaaw suba mu sanguwaat, wala sax ñaari yoon par semaine sax du ci yàq dara, du ko wàññi dara. Waaye nag bu fekkente ne nag ndox ma mate na ko te jot ga mate ko it, sangu moom lu mu gën a jegee moo gën. Xale dana xëy bëgg a jàng, mbokk yi, aw yaramam mel ne lu togo monte. Togo monte la ko olof di wax, mooy seet seet rek dis gann. Soo ko ne woon tegal sa allo ji te dem sangu ji, bu sangu ji ba ñëw, da ngay fekk muy ku féex a féex, di ko sawar a sawar a sawar. Ndax li ko waral mooy ansige yi, nit ñi niñ bindoon mooy noonu. Am na ñoo xam ne dañu yore ndoxu siti. Ndoxum siti boo ko yoree, nekk foo xam ne ngelaw upp la, ba noppi nga boole ci nekk ci ay karo, soo xëyee sa yaram wépp ay yàqu. Bala ngaa mën a def dara, da ngaa sangu ji, muy mag muy ndaw. Kon di sang gone yi, ginnaaw buñ sangoo ba noppi, ñu leen di toogloo barab yu set, loolu bokk yi lu am solo ci njàng la. Di jaay bu metti baaxul. Léeg-léeg nga gis gone goo xam ne la ko dal ci daara ji la ko jëlee. Xëy na toog 8 heures, 9 heures, 10 heures, 11 heures, midi, 1 heure, 2 heures, 7 waxtu bu ko gone toogee max. Dama jëlee gone ku ko mën a toog ci àdduna te jógoo, bu ëllëgee si biir boo tàmmee loolu, mën ngaa dem ba feebar fekk la ci, ay hémorroïdes, ay yeneen feebar yu bon a bon dana jóge ci toogaay bu yàgg. Te li ñuy war a jàng mu mokk nag du soxla mukk nag lu ëpp une heure de temps, gën jaa bari une heure de temps et demi mbala wala 2 heures de temps. Ku ko jàng dara te mokkut, la ngay jàng kon daa mokkutoon te nër ta mokk. Diggante boobu mën ngaa may xale bi benn temps bu gàtt mu dallu ko, jóg tàllal ay tànkam. Léeg-léeg gis gone goo xam ne day jóge ci daara ja yore problème mu tànk wala mu yore problème mu ndigg. La ko waral mooy rek li mi ngi bàyyi koo ci toogaay bu yàgg boo xam ne sëñ daara ba da ko fa déposé, nekk ci ay soxlaam, ba romb ko ne ko: "Waa yow mokkalagoo." Ku toog 7 heures de temps, 8 heures de temps, nga ne ko mokkalagoo, koo xam nga ne jàngut. Bi ci des te lu yaatu la ci daara yu baree bari, jël gone gi mere ko tax nga di ko defloo ay mouvement yoo xam ne baaxul.
Yuug loo ko ba muy bëgg ak si suuf te eggul suuf, jógul taxaw. Yuug yuug la ko olof yi tudde. Wala nga taxaw loo ko mu ne jàdd ak i tànkam lu mat 3 heures de temps, rien que rek yaa ngi koy wax ne ko jàngoo. Loolu taxut a jàng, mbokk yi. Gone li koy tax a jàng, da nga koy teg ci sa wet te muy wax la muy wax nga di ko dégg. Su yàggee dana mokk. Waaye beneen mbugal moo ko teg, bu dee ay dóore amul njariñ, su dee ay torture amul njariñ, su dee tàllal sa baaraam bi ma di ci kii, sa loxo yi ma ciy dóor amul njariñ, soo ko yuugloo amul njariñ, soo ko taxawloo mën a jot amul njariñ, ndax loolu lépp amu ci benn bu mën a dugal xam-xam ci bopp. Kon nag ki yore daara xabiir la war a nekk, ab expert ci lépp. Bu lekk jotee na xam lii gone yi lekk. Léeg-léeg nga gis ko yenoo këram rek dara rek am donga, ñu daal daw jëkkanti ko, muy lu forox ñu jëkkanti ko, loo xam ne kenn ubbu ko woon ñu jëkkanti ko, kenn xamul la cay jógee. Bu ko gone yi lekkee nag seen biiree di metti, nga dem hôpital ñu ne la lan la, ñu ne daara jee ko reeree, te du reer kat, ab yekk doo nga la woon, aw des wuñu leen jox. Yépp dana tax buñ ko sàmmontee wax yu bari, ŋàññ yu bari dana rot wëlif nu nun waa daara. Gone daal li ci gën a gàtt, saa yoo ko yoree def ko ne sa bopp ak sa njaboot, yaakaar naa ne bàyyam du ci am lu ko naqari. Toggal fële donga ba, toggal fële sa bopp, tàngal fële donga ba, tàngalal fële sa bopp, toogloo fële donga ba, toogloo fële sa bopp. Séparation yooyu bu dee am, lu nekk mën naa am ci daara. Te loolu nag wax dëgg Yàlla, Yàlla teggil nañu ko, ndax jamono yi ñu toll ak lu jamono metti metti, li ab dong di dunde moo dàq la maamam daan dunde. Lu jamono metti metti, li maam daan daj moo gën a metti lu ab donga di daj. Loolu nag ak nite rek ak xalaat ak yeewute moo des ñu mën a organiser wu. Su ko defee fexe ba set mi di am, daara ji nay set. Duwul nag raxas nañ fee rek, déedéet. Bu ñu raxasee nañ bàyyi bu mu féex. Bu ñuy raxas nañ ci boole eau de javel li mën a rey microbe. Bu noppee nañ ko bàyyee ngelaw li ba mu dégagé la fa nekkoon ci ay xeet. Xale bi bu ñu koy fóotal nañ koy paase. Boo ko paasee lu ci nekkoon ci microbe dana dañ. Bu ñu ko paasee ba noppi bañ ko las, bañ ko bàyyi mu koy las. Kuy dem daara ku ne war ngaa yóbbaale ak gaal goo xam ne la tilim ak la tilimut dañu leen di séparer ci biir gaal ga. Loolu surveillant bi moo koy def. Wala sax ñu defal leen ay mbubb yoo xam ne mbubb yomb fóot lay doon. Seen yeneen mbubb yi nga xam ne day gaaw a tilim te naqari yu seexlu yi, mën nañ ko bàyyi seen kër wala ñu dénkaane ko ci seen kër ndey daara. Loolu lépp nag ay xalaat la yoo xam ne bu ko sëñ daara bi sàmmontee, Yàlla sama borom dana ko defal tawféex yi mu jàngale ba noppi te ab docteur du ko ŋàññi. Dana jàngale ba noppi dëkkandoo du ko ŋàññi. Dana jàngale ba noppi parent d'élève muy way juru donga bi du ko ŋàññi. Dana jàngale ba noppi kim doon jàngal du ko ŋàññi. Xam naa ñu tënk foofu, tàggu leen ba beneen yoon. Seen mbokk, seen xarit Muxtaar Kébé Cheikh Saliou Mbacké moo ñëwoon ci émission bi ñu wax Mawridu Zamaan fi ulumil Quran. Di leen tàgg ba beneen yoon, di ñaanal ñëpp tey sàkku ci ñëpp ñaan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.